Gis nañ ñoo xam ne jóg rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tax a jóg di jéggi ay jéego jëm ci mujj ñu lu dul tuub, bokk ci borom maqaama yu koy, bokk ci saxaaba yi, tàmbalee ci Sidina Omar radiyallahu taala anhu. Defe naa ne xisaam waxtaane nañ ko ay yoon moom it, ndax Fatimatu bintul Xataab rakam bu jigéen boobu, Zayd Ibnu Amr Ibnu Nufayl doon boroom këram, moom it bokk ci al asharatul mubashira bil jannati. Bi Seydina Omar jógee ne day dem rey ko alayhi salaatu wasalaam, dajeeku ne ko yow yaa ngi wacc li gën a itteel di dem ci loo xam ne bu itteelee it du la jik. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax, te Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne da nga koy rey, boo ko reyee da nga def Banu Hashim daañ la bàyyi ngay dox ci kaw suuf si. Mu ne nga ne lan? Mu ne ko Fatima bintul Xattaab moomu dey di soxna Zeyd moomu dey dugg na ci diine jooju ngay wax. Mu ne déedéet, baax na. Fekk Seydina Abdullah ibn Mas'ud ma nga fa nekk di leen jàngal suuratu Taaha, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha ila axirihi. Seydina Omar dégg na baat bi bi ñuy jàng suuratu Taaha, waaye sori na leen ba xàmmeewul baat yi, mënu koo teqantal. Bi muy ñëw, Fatimata bintul Xattaab daal di fab kayit wi def ci suufu tànkam, ci suufu poojam. Abdullah ibn Mas'ud daal di dugg làqu nëbbu, parce que Seydina Omar moom ku ñàng la woon, ku bari doole te soxor te bari ay bari histoire daal ci mbiri àdduna ba mu tuubagul. Bi mu agsee ne ana li ma dégg lan la? Ñu ne ko dégguloo dara. Waay, da ngeen may fooye, li ma dégg ci sama nopp laa wax, wax leen ma lan la. Yow dégg naa da nga tuub yaag sa borom kër. Mu dal di jóg taxaw ne ko xool rek, mu talaata ko, kanam gi di nàcc. Du mu gisee nag deret ji, mu dal di daal xolam dal di yëngu, mu am yërmande. Daal waaw, wan leen ma li ngeen doon jàng, man defe naa sax man butul danaa tuub, danaa dugg seen. Ne ko yii duñ la ko jox nga di ko xotti wala nga di ko lakk. Mu gëñ ne leen li ma wax dëgg la ci man. Bi mu waxee loolu nag, Seydina Abdullah Ibnu Mas'ud laa wax de, Abdullah ibnu Mas'ud daal di ñemee gën nag. Sayyidatuna Fatima bintu Xataab ne ko nag lii alquran la, waxi Yàlla, yow gannaaw tuubuloo yéefar nga, sobe nga, duñ la ko jox mukk te sangu woo. Mu dem sangu, sangoo bu ñëw nag, moom Seydina Omar bokk na ci benn benn yi nga xam ne mënoon nañoo liir.